Yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen, mbokk yi, ci biir Bantamba TV. Waaye mbokk yi, déwénati leen, baal leen ñu àq, baal nañu leen. Yal na Yàlla suñu borom boo leen jéggal, may nu teew ko ay at yu bari ci daraja Yonent bi. Mbokk yi, ku nu toonoon rek na nga nu baal. Mbokk yi, bés la boo xamante ni bésu profito la, ku la ci tooñ nga jégalu ko te Yàlla tax. Ñu ngi jégalu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy suivre Bantamba TV ak la télévision autrement, la 2STV. Pa Modou Mbaye, le grand monteur, jërëjëf. Karajo, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Et tey petit promoteur moom la ñu àndal fii ci biir stadium Iba Mar Diop, diggante Boy Yëmbal ak Mbaye Tine Junior. Mbokk yi, tey la Bantamba TV da leen fas yéene jëlal lépp loo xamante ni xew na ci biir stade bi, jox leen ko live and direct, ngeen koos ko. Pa Modou Mbaye, le grand monteur, dina leen ko wan comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Mbokk yi, Baye Balla mu ngeen àndal, le griot du peuple, ci waxu kaay bi. Waaye Maam Cheikh, sama cameraman, borom Rufisque, come on, come on, ma jox ko gaay ñu seetaan. Booy, yow foo bëgg a dem? Maam, booy bi li mu indi bëri. Naka?
Waaw, ziar.
Baalab jàmm.
Sant Yàlla bay dóori pooj.
Foo bëggoon dem ni?
Non, mais xam nga rek dama bëgg a saafante sama doomu ndey, gars yi dama ko xañ quoi, mais sant Yàlla.
Siteu bu Ngor.
Sama rakk, sama xarit, sama lépp, barke Serigne Touba. Lu ma xew mu taxaw si barke Serigne Touba.
Ñi ñëpp yaa leen indi.
Barke Serigne Touba, daa am nu mu demee sax, mais yow day gën a neex.
Mais Siteu.
Waaw, voilà.
Mais naka?
Waaye nice comme noonu bila.
Bu jàmm.
Taw feex.
Yaa ngi waajal.
Waa, ñuy waajal ak suñuy mbokk rek, ànd ak suñu grand tamit. Birigal bu Ngor, nice bilaaxi nice.
Tey da nga ñëw seeta jàppale waale sa doomu ndey.
Waaw, ñëw tamit defaale fi jàkkaarloo bi. Waaw, ñëw yëngal, waaw, mooy loolu, ay xale lañ, lambu xale, nice.
Yëmbal yëmbal yëmbal.
Moo la wan ginnaaw. Ndaysaan, Caatu Kolobaan moom nga jàkkaar lool. Mbokk yi, ñuy jaajëfal képp koo xamante ni amateuru lamb nga, di dund lamb tey, di ko dundee tey, di ko dundal, ñu ngi lay jaajëfal. Lamb suñu sport la. Ñii ay xale lañu. Tey ñaari lamb am na. Stade Iba Mar am na lamb, Arène nationale am na lamb. Lii day wane ni jeunesse bi lamb rek la ñu bëgg. Lii day wane ni jeunesse bi amuñu beneen sport bu dul lamb. Moo tax lu laa waay di def communication boo bëgg te jaaraloo ko ci làmb, ñàkk nga ko. Na sponsor yi ñëw gëstuwaat ñi nga xamante ni dañoo yor ay programme làmb, waaye nañu gëstuwaat ñi nga xamante ni làmb la ñuy def. Ma ngay door ci suuf, Caalaan a ngay door. Caatu Kolobaan, Caalaan, Caatu Kolobaan, Caalaan. Caalaan a ngay door ci suuf, Caatu Kolobaan a ngay siggi, ma ngay door. Ndeysaan, ma ngay door, ma ngay door. Caatu Kolobaan, Caalaan. Xale yaa ngi ci combat bi ba tey. Caatu Kolobaan, Caalaan, Caatu Kolobaan, Caalaan. Ndeysaan, xale yaa ngi ci combat bi ba tey. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Bëtt na ko, bëttaat na ko, jàpp na ko, mbaa di nga ci génn. Daan na ko, waaw waaw, daan na ko, waaw waaw. Caatu Kolobaan daan na Caalaan. Xale ba daan na.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Nandi Fall 2 moom moo féete sunu càmmoñ, Cissé Ma sunu ndeyjoor. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Nandi Fall numéro 2 day léemu, léemu na ba noppi, ñu ngi lewtoo. Nandi Fall 2, Cissé Ma yi ñu ngi lewtoo. Cissé Ma dox na ci kawam. Nandi Fall numéro 2 ak Cissé Maay. Cissé Maay sànni na coup waaye dalul. Waaye yow, nu mu demee noonu? Yow nii ngay bëree mooy lan? Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar. Nandi Fall 2, Cissé Maay. Nandi Fall numéro 2 ak Cissé Maay ci teewaay Nandi Fall bu mag. Nandi Fall turandoo bi ko indi. Ndeysaan, da koy jéem a fàq. Nandi Fall 2 bañ na. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi xeex ñoom ñaar. Waaw, dañuy xeex. Waaw, téere yi du ñu fekke coono borom. Bu la naree déranger rek nga dindi sànni, moytul xar jëppët bi de. Waaw. Nandi Fall numéro 2 ak Cissé Maay. Ndeysaan mbokk yi, seen jëm combat de la soirée, petit promoteur lañ ci àndal. Mais nu mu demee noonu yow? Nandi bàyyi na de. Waaw, am na benn avertissement. Daa mel ni ndox lay laaj wala protège-dent bee am problème. Nandi Fall numéro 2 jàppante bi la bëgg.
SMA moom xeex bi la bëgg, moom dafa topp xeex bi rek. Waaw, Nandi ngi fayu. Waaw, Nandi def mënatul. Nandi ak SMA. Nandi day génn. Waaw, arbitre day arrêté combat bi. Combat kenn du ko profité. Tey ma jeexal ko par force, loolu erreur la. Am nga ñaari avertissement, Nandi Fall numéro 2. Arbitre bi sifflé na combat bi. SMA ak Nandi Fall numéro 2. Daa mel ni gaynde meer la fanaanoo, mais su ma doon maa yow SMA dinaa tey nag. Waaw, bu leen yeboo noppalu bu baax de, ña ngay noppalu nag. Arbitre bi nee na leen bëre leen. Nandi day ngay luppe. Nandi Fall numéro 2, SMA. SMA mi ngi dox ci kawam. Waaw, xeex bi moytul, attention kaaw bëggatu ci dara. Nandi Fall numéro 2 ak SMA jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar. Mais SMA yow daal lii rek nga ci xalaat, buux ko mu génn, buux sa adversaire mu génn. Demal jël sa troisième avertissement. Am nga trois avertissement, bu ci ñaar tegoo nga ñàkk. Arbitre sifflé na combat bi. SMA, Nandi Fall numéro 2. Nandi, li ngay léemu doy na ba léegi yaa ngi léemu. Ñu ngi lewtoo, SMA mi ngi dox ci kawam. SMA ak Nandi Fall numéro 2. SMA sànni na coup. Kaaw, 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 kaaw. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Arbitre boo yëngi bëre, bàyyi leen. Ndeysaan. SMA ak Nandi Fall numéro 2. Jàppante nañu, laay laay la laa, takk na ko. Nandi takk na ko. Ah, booy bi xale la, fudd na, day fudd mu dañ. Ndeysaan, Nandi Fall ak SMA. Moo tax booy war a jàngiwaat bëri bu baax, dañuy jàppante lu yàgg, duñu xam lu ñu war a def. Ñëwal jël quatrième avertissement. Quatre avertissement. Waa fi mu ne nekk nii nag, Nandi Fall numéro 2, da ngay jéem a jëngu ndax benn avertissement moo la dese. Bis boo amee beneen avertissement, lamb ji jeex na.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé woon na combat bi diggante Nandi Fall numéro 2 ak SMA. SMA sunu ndeyjoor, Nandi Fall numéro 2 sunu càmmoñ. Ñu ngi damante ay baaraam. SMA, Nandi Fall. SMA mi ngi dox ci kawam. Waaw, SMA mi ngi dox ci kawam, da koy bëgg a jeexal. Waaw, mais beneen avertissement mu jeex. Jàppante nañu. Day jeex, waaw, day jeex. Day jeex, jeex na waay ah. Lamb ju naqari waay ah. Bamba, maa ko wax mu jox la kii bi. Nande, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Booy bi yaa ko indi, sa turandoo la.
Waaw, maa ko indi. Combat bi lu mu bëree dara baaxu si.
Mais loolu moo ma jaaxal.
Lu mu bëree dara baaxu si. Bi mooy deuxième combat, premier combat Yàlla ko may ndam. Deuxième combat bi lu mu bëree dara baaxu si. Man nag néew ma fi woon. Dama nekkoon si opération tabaski, contact la manqué. Daa manqué contact, daa sonn. Te événement tabaski gars yi dañoo julli ji. Amul contact, amul jàppale. Looloo waral lii waaw.
Su ma ko jàppee damay xañ, yaa ngi dégg, day daw génn. Suñ demee ba si saako yi mu buux ma, ma génn.
Lan moo tax nga nangu cinq avertissement, booy bu ndaw jàppale di la buux ngay génn?
Mais lu ma si mën bëre ñaara koy def. Bëre kenn du ko def, ñaara koy def.
Baba la fay naa la.
Naka mu?
Sant Yàlla rek.
Mais boo yëmbal ngay dajel.
Waaw.
Naka mu, lan ngay indi tey?
Baye Yambal. Baye Balla, te dañ maa yeb. Combat bi gis nga fu mu jugee ah? Si dab daan laa jógee juum. Ah? Bi waruma juum. Bii wala bu ma kenn conseil. Dinaa bëre, dinaa daan daan incha Allah, Baye Balla. Billaay wallaay.
Mais est-ce que noonu lay demee? Boo yëmbal dafa pare de.
Kii maa gën a pare fu kii pare, kii bu ñu jàppante nga xam ne parewul. Bu ñu roofantee bii laa mu xam ne parewul, Baye Balla.
Géejawaay yëpp laa gis. Tey boo yëmbal ngeen am.
Waaw.
Loo digal Mbaye Tine tey?
Mais sant Yàlla bu baax a baax. Di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Man xale mooy topp ci làmb, da ngay liggéey ma mën a ànd yow. Moom soo liggéeyul du ma ànd yow ci làmb. Te bu arbitre sifflé di nga xam ne kii ñu indi préparé nañ ko. Lu leer laa la wax.
Ay combat de choc rek ngeen am. Le 24 juillet, Alioune Seye Junior war na jàkkaarloo ki nga xamante mooy Mor Kang Kang fii ci stade bi.
Waaw, man booy dama booy dañu liggéey. Làmb ji ku liggéeyul doo daan. Ku liggéeyul, dama la leer, soo liggéeyul doo daan. Liggéey rek moo koy jeexal.
Charbeur.
Waaw, sar nañ la bu wér gaan.
Naka mu, lu war a teewaay bi tey?
Waaye teewaay bi sama rak di Mbaye Tine numéro 2 xewle bis bu rëy, grand combat. Di ko ñaanal Yàlla mu am ci ndam lu rëy daal. Barke Sëñ Fall, ndax jantal booy la, yëg na mag ñi koñ ba ñëpp ko ñaanal. Jàkka jëg ñëpp ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla may ndam ah.
Waaw, yow de war nga maa baalu àq. Ndax lu nekk nga may yekk, lu ne nga may def. Soo waxee rek nga ne ma xoolal li ngay def, yaa may kii, lu ne nga may yekk, waaye baal naa la.
Sama xarit.
Waaye baal naa la, yow da ngaa baax. Tubaarikàlla macha Allah, gis na li ngay liggéey, sa liggéey rafet na. Yàlla na la Yàlla musal cat at làmmeñ. Li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal te musal la cat at làmmeñ. Ñu fekk ko ay déwéni déwén, Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na jàmm sax Sénégal, Yàlla na jàmm am Sénégal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Bantamba TV ci kaw ci kanam, tubaarikàlla macha Allah.
Ñi nga tooñoon profitool baalu leen.
Waaw, man kon am naa ñoo xam tooñ naa leen.
Waaw, mën nga ko bañ a yëg.
Waaw, wax nga dëgg, ndax àq dafa sew, ndax àq dafa sew. Képp koo xam ne amel naa la àq, maa ngi jéggul te di la baalu àq. Pour man nag sax man amelu ma kenn àq, ndax man du ma tooñ, dan may tooñ may jéggale, waaye man du ma tooñ. Waaye képp koo xam ne amel naa la àq, baal naa la. Képp koo xam ne amel naa la àq, maa ngi jéggulu nga baal ma àq. Waaye yal na nu Yàlla defal jàmm. Géejawaay yàlla na fa jàmm sax.
Ana waa Géejawaay, mbaa léegi naay?
Jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Léegi jàmm am na.
Waaw, sant Yàlla, jàmm fa musa am, jàmm fa musa am. Waaw, ndax tubaarikàlla macha Allah, rakk day topp mag, mag jàppale rakk.
Àdduna amul solo, loo fi gis dafay jeex. Le 7 août bi nu jëm, yàlla na nu yàlla suturaal te may ñu ndam lu sedd guy, te may ñu ndam lu sedd, ndax àdduna amul solo. Ñun Géejawaay leen am, Géejawaay lañuy tiituroo. Balla Gaye 2, yàlla na ko yàlla defal jàmm ci combat bi mu jëm le 7. Yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy guy, ndax dañu ko soxla te moom dafa ameel ay supporteram am bor, te su boobaa le 7 août la ñuy xam lépp dëgg. Yàlla na nu yàlla defal cat te musal ko ci cat at làmmeñ, te yàlla may ñu wér. Nan bàyyi wax ji rek te liggéey, lépp dina baax. Yàlla na jàmm sax Sénégal, yàlla na jàmm sax Géejawaay. Lii moo may jot rek. Yaa ngi ma baalu léegi dama tooñaat. Yaa ngi ma baalu léegi dama tooñaat.
Da nga may tifli moo.
Waaw, may la, yaa ngi ma baalu léegi dama tooñaat.
Baal ma.
Ah, baal naa la. Yàlla na yàlla defal jàmm. Ana sa doom day Matar xale.
Matar ma nga ca Harlem.
Bilaay Matar moo am jom.
Nuyu ko.
Sama rakk la, sama xarit la. Am jom, yaru, teg ci joxe cër. Te ku joxewul cër doo am cër. Yàlla na ko yàlla defal jàmm ca Amérique gam nekk ak waa Amérique gépp. Yàlla na leen yàlla defal jàmm. Samay xarit doon fa nekk, samay soppe, samay fan. Jaajëf.
Waaw, Fass laa dëkk, mënu ma ragal. Fass laa dëkk, Fass laa dëkk, Fass laa juddoo, Fass laa yoroo, mënu ma doon ragal. Barki Maam Seera Fall.
Moo tax nga diwoo soow.
Noonu la demee nag, li suñu cosaan la, li Fass la dëkk. Bilaay walaay, di ñaan yàlla may ñu ndam nag, suturaal ñu, may ñu ndam si kaw Douglas numéro 2. Waaw, Douglas numéro 2. Waaw, di ñaan yàlla may ñu ndam.
Loo indi tey?
Ah?
Loo indi tey?
Tey dala tekk rek. Waaw, ndax waa Fass dañ maa yab, yónni ma, yaa xamti ma. Xam nga tey waruma caaxaane làmb ji.
Maam Cheikh, jëlal loolu, xale yooyu ñëw ànd ak ko yëmbal. Ñi ñoo ñan waa yëmbal?
Góor ñi waa Yëmbal lañ. Barki Seydina Muhammad, ñu ñàkk ci yaan su ma jógee ñu jóg. Lii ku muy topp waroo fo.
Mbaye Tine nee na arbitre bi siffle moo la fi bàyyi, da lay jàpp, da lay duma, da lay daan.
Waaw, loolu yàggatul, léegi la. Combat bi li fiy neex maa koy def incha allah. Lépp luy neex ci combat bi maay diriger, maay daan incha allah.
Lu tax nga wax loolu, foo ko teg?
Waaw, dama sama gëm-gëm ak li ma liggéey. Dama ànd ak sama doomu ndey ñu liggéey lu metti ci combat bi. Te incha allah dañ koy wane ci biir géew.
Rëm moo la doon jàppale.
Champion la bak sëñ Bamba.
Nu ngeen ko doon waajale?
Lépp pare nañ, lépp ndam rek tey lañ soxla, amul leneen, ndam rek.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, ziar naa la.
Li cosaan la wala culture la?
Waaw, li cosaan la.
Cosaanu lal la?
Cosaan joola, joola.
Joola.
Waaw, man joola la. Waaw, maa ngi dëkk Casamance.
Esemaay mooy lan, esemaay?
Esamaay. Esamaay may gaynde, may góor.
Boy bi doon bëre léegi noonu la tudd?
Ah?
Boy bi doon bëre léegi noonu la tudd?
Esamaay. Waaw, joola la. Waaw, man ma ñëw ay jeebalaay man la.
Yow noo tudd?
Xaajaay.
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 Xaajaay di waataay.
Loolu mooy lan?
Mooy ku ma xam ne koo xam ne day uti soxla ak waxtoom quoi. Mooy xaajaay di waataay. Xam nga heure. Heure mooy uti soxla ak waxtoom. Te si kanam léegi day leer. Xam nga 100% joolaa la. Incha allah.
Nuyul sa mbokku joolaa yi.
Ah?
Nuyul sa mbokku joolaa yi.
Waaw, waaw, mbokku joolaa yi, mu ñone safo, ku joolaa to, irego ñañoro amangoro atiyo. Abay ja combat jaar, njera adversaire mba, mbir bu ngor. Ñu ñaar je duwom, mi be berto berko soses wicc. Incha allah, jaajëf.
Bëggee Baye Balla.
Naka mu?
Siyaar naa la, lépp jàmm, sant yàlla.
Koy bëreel?
Jàmbaar bu Rëbës laay bëreel, ma la waaw.
Mais noo ko préparé tey?
Préparé nañ ko comme ni ñu ko doon waajalee rek, parce que bii mooy sama huitième combat, sept victoire, benn défaite. Liss Ndiago kese moo ma jumloo. Te ñaan yàlla jaarale ko comme fu ma doon jaaree ay moromam rek. Lamb Bëri naa, bii mooy sama huitième combat.
ba yow bëri nga huit combat. Bëri nga sept combat.
Sept combat, six victoire, benn défaite.
Champion nga.
Billahi, mais yaa ma war a taal, taal moom Paul Maurice numéro 2. Incha allah.
Tey amul ci stade bi, lan moo tax ngeen toog fi?
Xam nga, buñ la engagé wul, jarul ngay ñëw di yor micro bi, parce que boo paree duñ la fay. Te ay mag lañu léegi, ku ñu fayul vraiment day ñëw ñu seetaan rek comme ñëpp. Man de noonu laa ko gisee.
Ñun suñu père Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi, borom Bantamba TV. Mais père, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay, di la ñaanal yàlla mbóob, yàlla may la wér ak fan bu gudd. Maa ngi lay suivre de, maa ngi lay seetaan bu baax a baax a baax a baax, parce que deret du fen, boroom a koy wor. Te it doomi mbëri jàngil bëri des na la ñam la ñu wax. Waaye tey lii nga dugg tey, kitaabu naa ci rabu samaatuma fi àdduna, buñ toogee ba ci kanam dinañ xam ne bokkook ñi, parce que ñaari ndaanaan la jur. Ba pare nag nga jël nag yar doxale ko sa diggante képp koo ko war a jox.
Rawatina man mii sa baay nga fekk ma ca rajo ba ba tey télévision bi am. Kon dama lay ñaanal Yàlla Mboup, Yàlla may la wér, fan wu gudd wa ànd ak wërsëg wu sa yaay xaj, parce que jigéen ju baax la jur. Damay wax ne ku la gën ndey la gën. Baax ak bon a bokk benn bàyyi bu leen jur ndey la ñu bokkul. Baax ak bon seen bàyyi dëgër bopp la tudd. Dëgër bopp a jur baax moo jur bon. Boo dëgëree bopp ci lu bon, bu lu bon wuy see nga xam ne lu bon a bon, waaye saxal ci lu baax rek. Loolu baax wuy see nga xam ne lu baax a baax. Mais ku ci nekk da ngay ñibbi sa kër ndey. Bon day ñibbi kër ndeyam, ñetti nijaayam a koy teeru, muy soxor, iñaan, nay. Baax dem kër ndeyam, ñetti nijaayam teeru ko, jéggale, jéllale ak dimbale. Doomu aadama buy dimbale doo boole dara ki wax. Moo tax yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbil aalamiin, ñu bokk ko. Lamb ju Alaaji Ibou Ndiaye Ñoxo Baay yoroon micro central ak Alaaji Ipo Ngaari, lamb jooju day xaw a kéemaane.
Waa xam nga xale yi léegi dañu am ay affaires yoo xam ne ñun du ñun. Léegi mag lañu, ku ñu engagé fay ñu, ñu dikk teel la sa micro central. Ku ñu engagé wul ñu bàyyi la ak sa làmb ñëw seetaan si. Jeex na.
Le 15 août, arène nationale. Baye Ndiaye Kaw Gourdin, Ama Malika Garo Gar, Sa Thiès bu 50 Karbala bu Pikine.
Yan surprise lañ ci mën a xaar?
Waaw, saison bi nag le 15 boobu lay tëj. Dinañ ci liggéey liggéey bi doy waar incha allah. Danañ fa def concert bu jaaree incha allah rabi. Oui, ñoo leen ciy xaar nag liggéey bi. Jàppoon ngeen ci bu njëkk, na ngeen ci gën a jàppaat te dinañ ñëwaat incha allah rabi.
Am di Moustapha.
Alaaji Baay Balla Mboup.
Déwénati.
Fekkee déwén.
La ñu wax.
Baal nañ la, baal nañ, yal nañ Yàlla boole jégal. Fekkee ko at yu bari.
Yéen a ngi waaj le 24 juillet.
Waa, ñu ngi waaj dimanche bii di ñëw, Baye Balla, arène nationale, diggante Dame Sène Tonnerre, diggante Mor Kankang Aliou Seye Junior, Bekaay Nokia. Di ci woo amateuru lamb yëpp, di leen wax ne macha Allah, journée boobu journée amateur la. Billet yi yomb na, 2000 la, amateur 3000, loge 5000, avec beaucoup de surprise, ndax Ndiaye Production ku ko xam xam ko ci événement. Te journée boobu dañuy tëj sunu saison ren. Te Yàlla def na ñun bu ñuy ibbi saison ak bu ñuy tëj dafa am nu ñu tëjee ak ni ñuy ibbee. Kon ñu ngi woo amateur yëpp di leen wax incha Allah am na artiste bu mag a mag a mag bu fa war a ñëw def lu raw lu ñu defoon fii Iba Mar incha Allah.
Amadia Production, Pa Modou Mbaye le grand monteur. Amadia mu ngi nii, maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay fay doom ndey, maa ngi lay baal ak di la ziar bu baax a baax.
Ci biir lamb ji nga tëgg daf ci am combat boo xamante ne daf ma neex, muy combat Modou Bayla, Dom Bayla ak Guy gi 95.
Waaw, di jëm le 27, combat boobu yaakaar naa mooy toj dëkk bi. Le 27 juillet moom incha Allah rabi la ñuy tëj suñu saison arène nationale. Di si woo amateur yeeg supporter yeeg promoteur yeeg ñëpp di leen si woo quoi, le 27 tëj suñu juillet incha Allah rabi. Yaa nga jëf Baye Balla sama xarit bu ma mere nag.
Pa Modou Mbaye promoteur bi moom moo ñu woo fii ci stade Iba Mar Diop. Lan moo tax jëluloo micro central? Alaaji bu Njaay ñoxo baay ak Ipo Ngaar ñu ngi nii toog. Li nga def fan nga ko teg?
Non, damay naa woo jur man sama téléphone tamit dafa iPhone dafa am problème.
Bàyyil sa saale yi nga naan ay woo.
Non, ñii samay père dinaa gisante ak ñoom, man ama problème bu làmb, amu problème ko jox xaalis parce que ñëpp samay papa lan, samay xarit ngeen. Man làmb dama cee ñëw pour yokk, mais ñëw ma pour wàññi. Mais na ñëpp yemal nit ñi, xam ne ñu ñëpp ay doomu aadama, ñu ñëpp benn lanu. Sant naa ñëpp, Bambey Ngoyal si la.
Boo leen fekkee fii ci stade bi doo leen wax ñu ñëw jël micro bi.
Waaw, loolu laay def, loolu problème. Baye Balla, yow sama xarit nga. Mais Baye Balla maa ngi sant. Baye Balla damaa dugg ci bés mu métti lool, may déglu ne. Mais instant dama doon tëj sama journée tey. Di ñaan Yàlla su boobu mu def jàmm bu déwén, ma indi si dabu nga rek bee bis ñu tëjiwaat saison bi. Di sant sama xarit Fallou Fall Touba, PDG Omar Sow, sant Abdoulaye Sare, sant ñëpp ñi may jàppale. Maa ngi sant Ndakaaru, sant Sénégal, sant Medina Ngoyal si la.
Ana Bébé Bismi ñëw na?
Bébé Bis gisagu ma, mais si dabu nga moo ko nele. Dama bëgg nga jóg benn interview wax ak moom. Yow ñoo far, c'est la famille.
Maa ngi bëggee.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bay dóor pooj.
Noo waajale?
Bàyyi waaj ak samay mbokk rek ñëw fas yéene jëflante incha allah, barke Sëñ Tuubaa, Yàlla may ñu ndam incha allah. Bilaay bu bëree daanu, bu xeexee daanu.
Loolu nga wax de.
Nee naa la bu bëree daanu, bu xeexee daanu, on se donne rendez-vous tout de suite.
Damay ñëwaat ci yow.
Léegi-léegi ñuy tase.
Baal ma.
Baal naa la, baal ma.
Yàlla nañu Yàlla boole jégal.
Amiin yaa rabbi.
Amel naa la àq, dama lay fekk ci stade bi la tooñ di la mbalak.
Non, yow ñoo far, ameloo ma benn àq, wax dëgg neex Yàlla.
Waa loo jongo ma nii?
Kenn daa xam. Kenn xamul lii lan la.
Mais lii ëpp na de.
Merci beaucoup.
Ah, nee na moo la waajal.
Waaw, noonu la demee ba pare. Xoolal, nee na mu ngi lay nuyu di la kontaanee. Nee na gis na mbalak yi koy mbalak, mais nag nee na mu ngi lay ñaanal jàmm ndax doomam nga te nit ko baax nga.
Yow kenn gën.
Yaa na sa jàmm yaa.
Amin ñu
Caméraman baa ngi noonu, kenn du moom maam Cheikh.
Bébé Bismi la ñuy xaar.
Bébé Bismi. Waaw. Man maam laay xaar ma wax ko li ma ko war a wax ñibbi. Bar sëñ Fallou.
Booy bu dangereux ngay bëree.
Waa, damaa dégg ne temps yi day saf-saf la, bu ñëwee fi lay fekk xaat toj kaani pajal li nga am rij bëgëj.
Booy bu dangereux ngay bëre.
Waaye man Ngor laa dëkk, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarao.
Booy boobu buy bëre gi Cambérène ak Yoff ñëpp koy topp, xam nga.
Da nga ne Cambérène na Ngor, Yoff maa ko moom. Man la lébu yëbu àndal. Man la toj kaani pajal lëngam rij bëgëj.
Seetaan nga combat bi mu mujjee bëre arène nationale.
Moo tax ma ne la day saf saflu saful. Man la Siteu doomu Ngor.
Baal mu sedd nga.
Ah, Coly Faye laa bëgg a bëreel.
Baal mu sedd nga Coly Faye.
Coly Faye laa bëgg a bëreel laa la wax.
Mais nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey lu waral teewaay bi tey sax?
Waa tey dama am sama ñaari booy yu bëre, muy Ama bu Colobane mbooloo ak Siteu. Siteu bu anti Colobane mbooloo. Waaw, Siteu bu anti moo nekk nii di préparé. Ñu koy ñaanal ndam. Yàlla mi am ndam, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw.
Yow ban écurie nga ne?
Écurie Colobane mbooloo.
Tonnerre numéro 2 bu Colobane.
Bu Colobane mbooloo. Waaw.
Bëri nga ñaata combat?
Bëri naa 14 combat.
Bëri nga 14 combat.
14 combat bëri naa ko. Am naa ci 3 défaites. Waaw, li ci des yëpp ay ndam la. Waaw.
Lan nga bëgg ñu wutal la combat?
Coly Faye laa soxla. Da ngaa ragal li ma lay wax yow. Yow nan nga may laaj di ragal loolu?
Man aw ma lu may ragal ci sama laay.
Lan ngay ragal ci ma ne Coly Faye?
Yow yaay wax de.
Man Coly Faye laa soxla.
Waxal ak moom, mi ngi lay seetaan.
Coly Faye moom laa soxla.
Coly Faye numéro 2 mi bëre woon ak Ada Fass.
Laa soxla. Mook Ziza laa fi tegoon te Ziza daa am combat. Waaw, Coly Faye laa soxla.
Cheikh Pape Modou Mbaye le grand monteur. Ñaari xale yooyu ci digg géew bi. Paul Maurice numéro 2 la sunu ndeyjoor, Jàmbaar sunu càmmoñ. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi, Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar. Ñu ngi lewtoo ndeysaan. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan. Way séeréer si ni may def. Ndeysaan su ma ko déggee sama xel day dem ci Mbayang Loum, sama xel day dem ci Khady Diouf yar waago. Ndeysaan Imam Abdourahmane Thior borom Basul ak Basar Caalaan ak Jirnda, maa ngi lay nuyu ndeysaan. Kooku suma lépp la. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar ñu ngi lewtoo. Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar ñu ngi lewtoo. Jàmbaar mi ngi dox ci kawam. Laay laay la laa. Boy bi kuy boobu mu sànni baax na de. Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar. Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar. Ñu ngi demante ay baaraam. Yee ku boobu dal na Jàmbaar, door na ko benn coup. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Paul Maurice numéro 2 ni ngay lewtoo dafa métti. Bu yàggee mbaa du tokki sa loxo yi. Ñu ngi demante ay baaraam ñoom ñaar. Ñu ngi demante ay baaraam. Laay laay la laa. Génn nañu saaku yi. Mais booy Paul Maurice bi garaaw na. Booy bi booy bu doy waar la booy bi. Jom lay bëree jom. Boo xoolee adversaire am da nga naan moo ko ëpp doole. Am nga ñaari avertissement Paul Maurice numéro 2. Arbitre sifflé waat na combat bi, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan tey c'est vrai que ni combat yi bëri dañu yàgg lool. Jàmbaar ak Paul Maurice numéro 2. Moom laa ko wax léegi, nee naa ko bu dee saa boo demee si saako yi génn saako yi, mais changer la stratégie. Ndeysaan. Waaw, day jeex. Déedéet, day jeex. 4 appuis am na foofu. 4 appuis am na foofu. Waaw, lamb ji jeex na. Doole.
Da leen di woowaat. Pourtant quatre appuis am na. Lu tax pause?
Maa Douglas numéro 2, waaw.
Naka mu?
Nice.
Kan moo la indi?
Ah.
Kan moo la indi?
Waaw.
Kan moo la indi?
Waaw, kii di Papa Kane Langsane. Waaw, Langsane ñoo ma andi. Waaw.
Noo waajalee?
Waaw, waajal nañ ko comme ni ñu ko war a waajalee rek. Xam nga ñëpp jàpp nañ si. Ñu war a bëre ñëw daan, ndax loolu lañ sekk ak supporters yi fi mu toll nii. Waaw, te ay waxtu ay simili si des ñu def lu ñu war a def, waaw.
Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Jàmbaar moo nu wan ginnaaw. Paul Maurice numéro 2 moom moo ñu wan kanam. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Paul Maurice numéro 2 am na 4 avertissement. Bu amaatee benn, lamb ci jeex. Ñu ngi lewtoo. Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar. Ñu ngi lewtoo. Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar, ñu ngi lewtoo. Jàmbaar sànni na benn coup waaye dalul. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Paul Maurice numéro 2 ak Jàmbaar. Ñoom ñaar ba tey ñu ngi lewtoo. Dañoo sóor lu bari, xalaat yee bari, moo tax combat bi jël du gaaw. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi damante ay baaram ñoom ñaar. Jàmbaar ak Paul Maurice numéro 2. Paul, moytul ñu fàq la nga rëpp de. Paul, moytul ñu fàq la nga rëpp. Mbaa ñu wéyale la. Waaw, moom jàmbaar la nag, bañkat la de, bañkat la. Waaw waaw, moytul, da lay fàq. Laay laay la laa. Waaw waaw, da lay buuf mu jeex, da lay buuf mu jeex. Jeex na, jeex na, jeex na. Jàmbaar la nag moom Paul Maurice numéro 2. C'est que ki muy bëree ba léegi da ko xaw a sàcc doole tuuti, loolu moo tax da koo sàcc doole tuuti. Ndeysaan, lamb ji jeex na. Booy bëre combat bu métti nga bëre.
Dafa gàtt, dafay daw te dafa gàtt. Nañ ma jox poids lourd yi. Grand combat bi ñam naa ko benn muy Mbaye Tine, bu daane nañ ma ko jox.
Mais yow yaa ko xaw a sàcc doole tuuti. Lan moo tax jëloo sa ay responsabilité, jàpp ko bi rek moom daan ko?
Combat du caaxaan, xam nga ba sama mag yi dañ maa dar, ñu nekk ci ñu nekk rek quoi di saraxe lu ne sama mag, samay rak, barki Alxuraan. Di sant nag sama mag yi bu baax a baax a baax, ak sama doom baay ak sama sob, ñoom ñëpp daal. En tout cas su ma limee damay juum. Di sant ñoom Ibu, ñoom Dioma, ñoom Aliou, suñu taw bi ak.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat, mais xam nga rek damaa nekk ci mbapat bi. Barke na ma gars yi wone waay, na ma gars yi wone, na ma gars yi wone.
Noo tudd?
Man maay Jàmbaar. Waaw, Jàmbaar Diouf. Dafa leer.
Jàmbaar Diouf.
Waaw.
Ban écurie nga nekk?
Écurie Cheikh Mbaba. Ana suñu coach Baye Bada ak Bala. Waaw.
Kii sama rak la. Baragul sax, barka Alxuraan Karim. Kii grand combat bi moo ko moom. Billahi wala taala. Kii damaa son si moom, damaa jox lépp. Barka Sëñ Fallu, jar na mu lu ne.
Billahi sama grand bi bu baax, billahi. Tey xaalis bu bëri la gën a def ci man muy góor gi. Sant naa ko bu baax.
Dama ko xam. Waaw, Mbaye Tine de moom sunu Mbaye Tine la. Ndaanaan la, garmi la. Moom presque chaque année mu def ay jaloore. Yaakaar naa moom bii ainsi na gars yi tegaat seen bët xoolaat. Ñu ngi nii daal, écurie Waalo ñëwati nañ daal.
Lan ngeen indi tey?
Waaw, lu ñu indi mooy ndam rek. Waa ji daal na dal. Su teeyee ñu def ko bu yomb ndax Mbaye Tine la am. Su teeyul nag gis nañ fi sëm. Sëm ba mu ñëwee gis na moom ñaa bu ndaw. Ñoom do xamuñu lu géej gi di riir. Après la ñuy comprendre waat.
Temps da ngaa nekk ci état de.
Di waaj rek fan si rek ñuy waajal rek di ñaan Yàlla Balla Gaye Yàlla may ko ndam bu baax ak Papa Boy Djiné ak waa écurie Waalo, waa géej waay yëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam si kàttanu Yàlla.
Serigne Touba point Serap Fall safala Serigne Touba di waaw mooy loolu. Ah, di wax na ñii ah Ngor. Bismillah dal jàmm. Yee bismi dafa daw lañu wax. Yow ku daw làmb, ku daw signé, yow di nga ñëw làmb. Yow di ko yóbbante boo demee ne ko Siteu nee ne. Yow boo ko waxee ne ko Siteu nee ne ñangiyaa fo.
Ne njaafo mooy lan?
Yow loolu na ko laaj séeréer yi. Yow moom dafa daw. Ne ko Siteu nee ne guddi bëfu. Ne ko Siteu nee ne moom day saf-saflu. Yow man la saf-sapu. Toj kaani pacal ngom rij bëgëj. Yow man la Siteu doomu Ngor yow waxa Almadi Trao. Ay bel bismi. Yow ñang yaafo. Guddi bëf rata bëf. Man la Siteu doomu Ngor bi.
Bébé Bismi ngay waxal de.
Ah, bismi du dërëm.
Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Acika moom moo nu féete ndeyjoor, Brigal bu Ngor moom moo féete sunu càmmoñ. Arbitre bi nee na leen sifflé moo leen di boole, waaye sifflé moo leen di tàkkale. Ndeysaan, arbitre bi laaj na ay sixième ndax pare ngeen. Waaye combat bi Yàlla bu mu yàgg, waaye comme yeneen combat yi. Arbitre sifflé na combat bi, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Waaw waaw, kooku mooy Brigal bu Ngor. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Acika sunu ndeyjoor, Acika am na lu ma waxoon de ne loolu baat la ci joolaa. Lan la ma waxati woon sax? Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi lewtoo Acika ak Brigal bu Ngor. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan mbokk yi, ci bisu Tabaski la nu jóge. Ku nu tooñoon na nga nu jéggal te Yàlla tax. Ndax léeg-léeg mën ngaa tooñ nit te doo ko yëg. Te waxukaay bii ñuy waxee léeg-léeg nga wax ci loo xamante ne mën naa blessé nit te doo ko yëg. Yooyu yëpp ñu ngi leen ciy jéggale jéggalu. Waaye yow dóor bee ma tiital di lii lan la ni yow. Ndeysaan, waaw waaw, Acika ak Brigal bu Ngor. Waaw, laa ilaaha illallaah, attention kaaw, laa ilaaha illallaah. Waaye du ko dóor mu kaaw yow. Du ko dóor mu kaaw. Laa ilaaha illallaah. Da ko dóor mu kaaw. Ndeysaan maam Cheikh.
Suma adversaire nga. Tey Yàlla moo may ndam sama kaw. Dama koy nangu, xam ne Yàlla moo may. Waaw, incha Allah, jaajëf waa jàmbaar. Am problème. Rafet na, rafet na gars, rafet na. Jaajëf waay.
Barke Sëñ Tuubaa, dama bëri deux combats. Yàlla may si ndam.
Sa doomu ndey, sa xarit Sangoulé moo lay décoré.
Mais damaa ñëw jël bi ngay bëri
ñu ne nga ñëw taxaw nag si neuvième combat bi, combat spécial.
Man bëri damay ñëw di Du ma ragal, barke Sëñ Tuubaa, du ma ragal.
Waa ndeysaan, dama ne Aliou Seck. Sangoulé borom Gueule Tapée, borom Medina.
Ñaari waajur.
Ànd ak Noa.
Ànd ak ndeysaan ki nga xam ni mooy Petit Production.
Waxoon naa ko signature bu xeexee daanu, bu bëree daanu.
Nar ko sargal, nar koo décoré tey jii.
Ni ma bëree moom mën nga ñu koo wax ak ni mu jëlee
Parce que dama ko cadré ba mu baax.
Seen artiste nekk ci kaw.
Ma dóor ko góor mu remise gauche droite.
LP sama xarit,
Ma ko appel. Sama gauche droite mu andi ko décharge ko droite.
taalibe Serigne Babacar Sy baa ngi noonu ci ginnaaw.
Loolu la rek. Parce que ñun tamit
Yow kenn du yow, sa yaay dalaa ñaanal.
mais nañu sant Yàlla lii du suñu moom tamit barke Sëriñ Tuubaa jàmbaar la.
Sambale borom Gueule Tapée, taalibe borom taaru bi. Yow Sambale Papa Ndiaye.
Xam naa ne combat bi liggéey na si.
Waaye nee na déwénati waay.
Waaye déwénati waaye Alaaji Baye Balla Mbuub mu baax.
Mais ci loolu ne.
Waaw, maa ngi nii ci la ma ne woon.
Mais baal nu àq.
Wallaay ndeysaan, baal nañ leen, yow ameloo kenn àq. Baaxkat bu mag bi ci réew mi. Yow nee naa la ku yokkul da ngaa wàññi, te ba nga ñëwee ba tey yokk nga. Ama xam ne Baye Balla Mbuub mu ne mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. Am contentement bu mag a mag. Loolu.
Mais ana Alboury?
Maa ngi ko bàyyi muy añ. Añ barki sëriñ, maa ngi ko bàyyi muy añ 2 heures ba tey.
Mais dama ko nam nga Mais Alboury léegi dafa mel ne star la léegi, day bëggatul ko gis.
Waaw, daa xew. Xamante tubaarkàlla succès moom moutarde la rek, bu ëppee baaxul, bu yéesee baaxul.
Billaay ndeysaan.
Baaxul. Dama ko xool ba càgg ay ree la may def.
Dañ ciy profité.
Waaw, dañuy profité, kenn waxu ko dëgg. Mais kontaan naa ci yow.
Ndeysaan, kooku sunu rakk la, waaye ndaanaan la, dafa mën a way piir sabali. Waaye Chamboulé, li nga def ni tey bettuñu benn yoon, ndax décoration yàgg nga koo def ci réew mi. Bu ngeen déggee Mamadou Mbaye naan Chamboulé, xale baa ngi nii, day defar ay affaires yu mucc ayib di ko jox doomu réew mi ñu di ko sol. Xoolal lii, Chamboulé moo ko defal. Waaye tableau bi xoolal, moom moo ko defal, décoré ci ki nga xamante ni moom mooy petit promoteur. Mu nekk affaire boo xamante ni affaire bu am solo la. Lii dafa rafet. Boo xoolee Mamadou Mbaye moo nekk nii ci digg bi, Lamine Lutte TV, Lamine Lutte TV nekk nii dend ak kii nga xamante ni moom mooy petit. Lii dafa rafet. Lii lépp cosaan la. Nit àdduna moom li am rafet bu amul woon mu ñaaw la Serigne Cheikh Tidiane Sy wax. Kon Chamboulé, ñu ngi lay ñaanal bonne continuation, di la xamal réew mi kenn moomu ko. Xoolal ndaw yee ko moom. Liggéey, jaamu Yàlla, am ci li nga bëgg, incha Allah rabbi. Fi nga teg sa tànk foofu la. Kontaan nañ ci yow, jaajëf. Waaye ñu ngi bëggee bu baax petit.
Naa ko xam nga parce que ay ndaw la ñu nekk ci yoon di liggéey, di def lu rafet, di defar ay tiset lépp daal xam nga. Sambale sunu waay la, di doom Medina tamit, ñun tamit ñu ay doom Medina, doom Bawol. Lii rafet na quoi, kontaan naa si baax a baax a baax quoi, di ko sant di ko gërëm.
Combat bi.
Billaay du la ma waajal. Nee naa la combat bu ñëwee, bu ñu xasee baat bi sifflé, lecture rek la ñuy jàngal ñun. Billaay lecture rek la ñuy jàngal. Boo yàggee génn si àll bi, façon ñun boxe dañ koo def, dañoo jàngal boxe. Billaay di gërëm ñii ñi am ñu seen fay. Barke Sëñ Tuubaa lépp ñoo ñu ko jàngal. Parce que dama koo appel gauche, mu remise ma gauche droite. Mu ñëw chargé ma, def ma gauche appel. Ma esquive. Def rotation, ma xam ne cadré naa ko. Bi ma mbébee si suuf mu wàccee gardam dóoru ma. Mais dama enchaîné, ma mbébaat mu wàccee gardam, ma déchargé gauche droite, Yàlla def lii gën. Lépp lecture la rek.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama troisième combat. Troisième victoire. Sant Yàlla. Sant Yàlla.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey nga ñëw fii ci stade Iba Mar Diop, Petit Production am bés bu toll nii tuddee la ko tey, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, un sentiment de satisfaction, am fierté bu baax a baax ci organisation bi nga xam ni tey boo ko xoolee taaru na lool ci bës ci gis-gis, waaye itam boo duggee ci biir li nga xam ni ahlu làmb ñi ngi gën di fonk làmb saa su nekk, ndax làmb dafa bokk ci sunu tradition, dafa bokk ci sunu culture, te lii bokk na ci li nga xam day taalal làmb. Xanaa di ko ñaanal rek sponsor yi gën koo jàppale, gën koo gunge, acteurs politiques yi ak acteurs de développement yi, ku nekk ñëw gën ko jàppale, gën ko teg loxo, parce que ndaw la loo xam ni am na initiative, am na créativité, te bëgg na jàppale moromu ndawam yi nga xam ni dañoo bëgg a épanouir ci sport.
Tey booy amoon kàddu yooyu wax jeunesse bi, yan kàddu lay doon?
Waaw, bu ma amoon benn message bu may lancer à l'endroit de la jeunesse, c'est comme dañuy wax ni un esprit sain dans un corps sain. Ki nga xam ne day pratiquer sport, gëm ko, am lu mu ci bëgg, dafa war a ànd ak xel mu sell. War nañu nekk ñoo xam dañuy utiliser à chaque fois bu violence waree am comme ay nervi, parce que lamb ak mbër, noblesse moom moo leen war a caractériser. Lamb dañ ko war a jox son image d'antan, comme ni fi ñoom Mohamed Ndao Tyson def ba dem retraite, comme ñoom Balla Gaye nu ñu mel ak ñoom Modou Lo ak ñi nga xam ñëpp ñu ngi leen tudd ci làmb ko mel ni Yékini. Image bu mel noonu la ñu war a fexe bàyyil ko la jeune génération biy ñëw.
Loolu moo am, moo nekk message bi nga xam moom lay lancé à l'endroit de la jeunesse. Ay Eumeu Sène, ñoom Bombardier, bari nañ exemple yi, macha Allah.
Merci beaucoup.
Je vous en prie.
Lu tax bëggoo wax te sa monsieur wax ba noppi? Maa ngi lay nuyu.
Waaw, sant ya, maa ngi lay fay.
Naka mu?
Ça va bien.
Yaa jàmm nii nga def gunge sa monsieur.
Waaw, gis nga ni laa def, jàppale sama jëkkër rek. Waaw.
Loo koy wax ak looy wax ñi lay seetaan ci làmb ji ñu ko tuddee tey?
Naam gi, macha Allah, neex na de. Neex na, taaru na, macha Allah. Yàlla jëm kanam daal.
Waaw, sant na Yàlla rek. Délégation loolu rek, peut dafa nekk ndaw, nekk jeune kon ñun ñu bokk gox bi muy Médina Gueule Tapée. Ma ne pourquoi pas, dama ko war a war ma si jàpp si bés bi, loolu rek.
Ana t-shirt yi chamboulé, lan mooy chamboulé au vrai sens du mot, lan la chamboulé?
Waaw, chamboulé ça veut dire bouleversement rek, bouleversé rek. Ñun dañoo jël moo bi modifié ko, utiliser ko, def ko marque, di si liggéey ay t-shirt lu bëri. Mais di sant Yàlla bu baax, di gërëm Modou Mbaye si affaire bi, jàpp na si bu baax a baax, di gërëm waa Gueule Tapée, waa Médina, ama seen fay, di gërëm sama gaay yëpp, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, di nuyu ñëpp. Waaw, bon, di kontaan quand même parce que Moussa da di suñu nit, buñ ko tuddee dara, luñ mën di def mooy bàyyi lépp pour ñëw teewal ko. Et que dafa nekk grand bu exemplaire, li ñu naan kuy raam du la bokk bu amee oto yóbbaale la. Et que segam bu mënul dara lay def ci commune bi, boobu ba tey bàyyiwul loxoom. Kon tey bu ñu ko tuddee bésam bi, ñun ñëpp, képp ku nekk ci commune Jaxaay war nga mën a ñëw teewal ko. Muy grand bu baax nag, franchement parler, di wax drapeau bi Yàlla na ko jig te Yàlla bañ a yem fii, mu nekk ay drapeau drapeau ci barke Seydina Mohamed. Ok, merci beaucoup.
Bi nga jàppoon lamb ji yàqu. Booy bi ñu jàppoon noonu na doon yàq lamb ji, ko doon topp ci mu gaay. Waaw, géré naa ko.
Mais naka mu?
Maa ngi sant di ziar Waa Bantamba TV yëpp.
Baala.
Di la nuyu aussi.
Mais Big Pato, yow gars yi nam nañ sa lamb de.
Non, dama demoon États-Unis doon liggéey rek parce que lamb ji dama bëri wulli, ñëpp gis nañu mu demee. Ba gars yi si boppam moo ne woon wulli jeexal na. Ku jeexal ñëw daan la, ça veut dire que leneen la. Moo doon yokk doole ak condition physique bi, ci laa nekkoon ba léegi maa ngi ci loolu.
Yokk doole uniquement ma la yóbbuwoon États-Unis?
Yokk doole rek ak jaay lamb aussi, parce que dama demoon foofu aussi doon fa def benn atelier ak ay Américain, doon leen jàngal suñu lamb, nu ñuy takkee ngemb, nu ñuy bëree, nu ñuy noojoo caxabal, parce que ñun li may wax rek, lamb mooy suñu culture, mooy suñu drapeau. Kon fépp ñu dem ci àdduna moom la ñu wane comme exemple, waaw.
Booy bi ñu jàpp léegi lu mu def?
Non, booy bi dafa doon sopp ci mu gaay, xam nga, jàppante beneen kiyam. Bon, en comme li may wax rek, man li may liggéey ci làmb mooy loolu, dox tànki jàmm. Policier jàpp ko, ma ñëw ma leen nañ ko bàyyi ba làmb ji jeex, parce que au moins mooy toog ci mukaay, ki toog ci mukaay mënoo koo jàpp, da nga koy bàyyi ba làmb jeex nga doog a wax ak moom, raisonné ko. Heureusement sax ñëw na mañ wax waxtaan ba jàmm moom. Loolu la ñuy wax mooy mbër yi, na ngeen xam ne ngeen am mbokk. Man mbër laa, policier laa, bu ngeen ma gisee rek bu leen xuloo, bu leen xeex. Loolu rek moo ñu bàyyi ci làmb ji tey.
Juwano kanu kademba enda yakum de afali mbali mbay jo anda jaake mag wala ya. Mais way woowu dafa maa neex. Xaw ma lu muy wax de, maam Cheikh kooku, xaw ma lu muy wax de, mais way wi moo ma neex, way wi, tempo bi, ndeysaan ndeysaan. Kademba enda yakum de fali mbali mbay jo anda jaage mag wala ya, ndeysaan. Mais lii dafa neex billaay, ndeysaan ndeysaan. Siteu bu Hann la mbokk yi ak Douglas. Siteu bu Hann moom moo féete sunu ndeyjoor, Douglas sunu càmmoñ. Mbokk yi, arbitre bi da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Siteu bu Hann toj na nen. Ndeysaan, laaj na juge ndax pare ngeen. Arbitre sifflé na combat bi, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Siteu bu Hann ak Douglas. Waa Douglas mi ngi dox ci kawam de, Douglas wul boppam. Ndeysaan, Douglas ak Siteu bu Hann. Ndeysaan, Douglas ak Siteu bu Hann. Waaw waaw, jàppante na, laay laay la laa. Waaye Douglas, waay laay la laa. Waaye Siteu bu Hann, waay kal na ko, waaye Douglas bañ na. Laay laay la laa. Douglas mu ngi rokkos de. Douglas mi ngi rokkos. Ndeysaan, Douglas ak Siteu bu Hann. Ndeysaan, Catalina, waaw waaw, jigéen ju jàmbaare la, ndeysaan, géeri ndaag la. Te waykat yi wax wala waxkat yi dañ ne géeri ndaag ak géwél ndaata yem.
Koo ci woo mu ne maa la ba Samba laay laay la laa lu mu bëgg noonu yow. Waaye déggal Douglas yow. Daf ko bëggoon a wéyale de. Waaye loolu balaa nga koo def da nga koy assuré de. Ndeysaan. Xale ba bu woyee rek Moussa Diouf. Ndeysaan. Moussa Diouf ndaanaan pire. Maanaam ndeysaan. Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar. Siteu bu Hann ak Douglas. Yes. Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar. Siteu bu Hann ak Douglas. Waaye da koy songale. Douglas bañ na. Siteu bu Hann ak Douglas. Ndeysaan. Siteu bu Hann ak Douglas. Waaw waaw, xar jëppët laay laay la laa tegal 16. Bañ na. Ndeysaan. Waaw waaw, xale yaa ngi bëre nag. Xale yaa ngi bëre. Diwaano kanu ka demba. Laay laay la laa. Wuy sama laay laay la laa. Waay Siteu bu Hann waay. Waay lii lan la? Waaye lii lan la yow?
Dafa rëy.
Laay laay la.
Moo yenu ba mu jàpp ne yenu la, mu bij boobu ba bàyyi ko mu jàll.
Mais musuma gis li yow, gis nga jëli bi yow.
Jëli ba rëy, Baye Balla.
Jëli top 5 bu doy waar.
Waaye Baye Balla la ko Modou Mbaye yóbbu top 5 ba Siteu maa ko yóbbante top 5.
Lii top 5, top 5 la jëm. Waaye jëli bi Bamba Thiam. Bamba Thiam, jëli bi lan la yow?
Jëli bi dama waaru, Baye Balla.
Laay laay la laa.
Xale bi da koy yenu ma yaakaar da koy tegaat mu jàllale ko.
Jàllale ko ca kaw. Mais man musuma gis.
Mais nag demee na tawul. Ndax la mu defoon lépp da koo yàq. Waaye nag mujj gi xam nga bu lal li jeexul lal du jeex.
Laay laay la laa, maam Cheikh borom Rufisque. Xale bi jëli bi mu daan.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro juddu fanandinke. Yande mbaro juddu fanandinke.
Noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, arbitre bi da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na sifflet moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale. Mbàkke Mbàkke. Ndeysaan. Fa Mbàkke wu. Ndeysaan mbokk yi. Ndeysaan, arbitre bi wax na ak ñaari mbëri. Déggal loolu, nee na leen sifflet moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale. Mais man xoola, man maa bëgg ay way. Mbàkke, ay way yu am sentiment nag laa wax, mën na maa yóbbu fu ne. Ndeysaan mbokk yi, petit promoteur lañ ci àndal. Ñaari xale yaa ngi léewtoo. Ndeysaan, déggal muy way sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaa, moom lay way, neex a fekk Ndindi. Ndeysaan, boo ko fekkee Ndindi xam ne sëñ Fall lay way juróom. Ndeysaan, ci dal gi, ci mbaax gi ak ci teey gi. Ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Abdou Karim Mbàkke. Ndeysaan mbokk yi, Mbaye Tine Senior la ak Boy Yëmbal. Mbaye Tine Senior sunu càmmoñ, Yëmbal sunu ndeyjoor. Ndeysaan mbokk yi, ci biir Bantamba TV lay amee ak la 2STV, la télévision autrement. Mamadou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay bëggee. Karajo, mon ami, mon frère. Ana Mamadou Mbaye borom Bantamba? Dee leen xaar Bantamba mardi bu jot. Mamadou Mbaye, Mbaye jéeri ngoone maalo be Samba, kenn du moom. Ci liggéey bu am solo bi muy def ci làmb ji. Da ngaa yokku làmb de, waaye wàññiwuloo ko benn yoon. Ndeysaan sama rakk ji, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu ngi lewtoo ndeysaan. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbaye Tine Junior sunu càmmoñ. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ki Géejawaay la jóge, ki ci des Yëmbal la jóge. Ndeysaan Mbaye Tine Junior Géejawaay la jóge. Ba Yëmbal ma nga jóge Yëmbal. Ba Yëmbal moom na waaye demul. Laay laay la laa, Boy Yëmbal ak Mbaye Tine Junior jàppante nañu. Laay laay la laa, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan xale yi doon def bak bak. Ku ci nekk li nga ci yóotu, yàlla na la ko Yàlla defal. Bu la ko defalee, yàlla na li gën ci yow. Ndeysaan xale yi jàng nañ bay bëgg a dee. Loolu mooy réew mi. Laay laay la laa, jàppante nañu. Ndeysaan xale yi bag bi, yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Bu leen ko yombalee, yàlla na li gën ci yéen. Dama leen a mujj yërëm, dañoo jàng ba sonn. Ndeysaan Mbaye Tine Junior ak Boy Yëmbal, loolu la naan rofo rofo. Ndeysaan Boy Yëmbal ak Mbaye Tine Junior. Ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar, ku ci nekk mi ngi déglu sa morom. L'expérience fait la différence. Fii nag expérience moo la ciy génne ak contact ba os. Xale yi nañuy contact, nañu dem ci école de lutte yi di contact, di def physique, di dem ci école de lutte yi di jàng bëre, c'est très important. Xale bu ñuy dégg ci bëre rek, ci loolu la mëne. Jàppante nañu ñoom ñaar ba tey, ku ci nekk yaa ngi ne tekk di déglu sa morom. Ndengeñ bi day tëj bëre bi. Ndeysaan Mbaye Tine Junior, déggal sama mbokk géwël yi, ruubi rek lañ mën gital kital kin tatabaran tal kin dasran kin, loolu de la ñuy tëgg noonu. Ndeysaan waaw, déggal, waaw waaw, déggal la muy tëgg. Mim réew Bamba ko moom, loolu da lay tëgg. Réew mi Bamba mooy ki ko moom. Loolu sama mbokk géwël yi koy tëgg noonu. Ndeysaan tëgg na nu lu ne sànq, dégg naa leen ñu jiin Mbaye Dieye Faye. Ndeysaan seng sengi birum géey kéwe yaay Awa Jaañ, nit ku baax, un grand monsieur dans ce pays. Baye Fallou Faye ak Thiané, nit ku baax. Mbaye Dieye yar rek moo tax ma bëgg ko. Mbokkum nday Baye Demba Ndiir, nit ku yaru la Mbaye Dieye Faye, nit ku yaru, ku tey, ku dal. Laa ilaaha illallaah, bëtt na ko, bëtt na ko Mbaye Tine, Mbaye Tine bëtt na ko, bëtt na ko, war na ko ndomba, war na ko ndomba, penalty la, da koy daan wala. Boy Yëmbal samp na. Laa ilaaha illallaah, Mbaye Tine, waaw waaw, Mbaye Tine daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Mbaye Tine, Mbaye Tine daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Mbaye Tine daan na Boy Yëmbal. Lamba ngi noonu. Ndeysaan Fan Mbàkke
ah. Ne woon na damaa juum ci dab daan te ci Boy Yëmbal laa wane woon damaa juum. Xale bi Dafa juum ci dab daan.
nga ne newoon na.
Dafa ñëwee xel xelu xale dab daan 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 ko. Ba tax na kii ñeme ko. Nee naa man Ndeye Mbacke su ma ñëwee kii dina xam ne damaa juumoon. Te làmb ji nee na Lac de Guiers la ko.
Tey la mu juumoon daal, tey rectifié na.
La mu juumoon lu ne tey defaat na ko. Maanaam béréb boobu am na fan sami rek bay bal xale fay na leen ko tey.
Mais déwénati.
Ay ca baal naa la, baal ma.
Yàlla na Yàlla boole.
Boo leen jege fekk ay déwén.
Léegi dama leen fekk ci stade bi leen ruube den tooñ rek.
Yaay noonu suñu mag nga. May nañ la lépp.
Yeneen lan laa la waxoon sànq? Bébé, lan laa la waxoon sànq?
Waxoon naa lu ma liggéey du pour kii. Xoolal gars yi ñoo mën a naatee kii fi ma suuf mënu maa daan, maa liggéey.
Maa ngi sant Lac de Guiers 2, Alioune Seye numéro 2. Lu mu doon ñu entraîné. Si combat bi. Ter maa bëree conseil ñëpp lu ñu ma wax. Adduna Mbaye Tine teeyal yaa moom làmb ji. Kon du ma teey. Damay teey.
Ñu gis ne ci bëre nag dañ ko joxoon favori.
Waaw. Bo maa ko dàq bëri fuuf. Maa ko dàq bëri fuuf. Billaay walaay wa taalaay.
Ko bët.
Ah?
Fa nga bët.
Qualifié dañuy bëri qualifié laa soxla.
Fa nga bët. La nga war ndomba ak la nga bëri loolu rëy.
Man damaa mën a bëre Baye Balla Mbuub. Baye Balla booy ma daa bëri wax. Man damay mbapat. Damay mbapat. Damaa liggéey. Bilaay walaay.
Am na lu ma la waxoon. Barki Seydina Mouhamed. Ñun gàcce nga la ma daan ndoxoy glace. Ñu ngi ñaan Yàlla Balla Gaye 2 Yàlla may ko ndam barki sëñ Babacar Sy. Papa Boy Djiné. Ah bàyyi ñu kenn mbaru géej waay yëpp Yàlla na Yàlla suturaal may leen ndam.
Xeex moo yàggal combat bi li waru woon yàgg. Ñu ay xale la ñuy liggéey. Dañoo àndoo bokku ndey bokku baay, ku am combat ñëpp jàpp si. Man combat bi wanaa samay maara ñu jàpp si. Ñu ñoo bokku ndey. Ñoo moom géej ñoo ko bokk. Mag ñi dañuy xool si ñun, mag ñi. Dañuy xool si ñun ni ñuy doxee.
Ñoo bokk. Yow talal sa bopp am nga combat bu rëy.
Yow man du yow man doomu banlieue laa, doomu Gunaas laa. Yow man du ma ragal. Yow man doomu Guédiawaye laa. Bay bale yow boobu dama koo bàyyi. Maa ngi waa Ndakaaru du seq jàmm, maa ngi waa Ndakaaru.
Lu tax?
Histoire la bindal. Maa si yoon bi. Histoire la bindal.
Bëri na combat bu rëy.
Bëri na combat bu rëy dem ba ci biir. Ndeysaan mu nax xale bi jàpp ko daan ko. Xam nga bi mu ko wëree ndomba lan la sama xel dem. Ku wër ndomba am nga penalty.
Penalty la.
Waaw nga ne nag ñi koy dugal ñëpp ñi koy rate. Waaw xam nga xale bi bëggoon na daw génn waaye daf ko bloqué. Waaw léeg-léeg nit dugal la foo xamante ne nii dootoo ci mën a génn.
Doole mooy feeñ foofu.
Dooley feeñ kon doole baax na ci bëre.
Doxul jàmm.
Doxul jàmm.
Mais maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay bëggee.
Lan ngay wax? Ana góor gi?
Góor gi gis nga de ñu ngi koy wër ba léegi. Ak lu làmb oma seen fay ñëpp a ngi koy wër. Baye Saliou Thiam dëkk Géejawaay nga xamante ne nii fi mu ne nii waa Géejawaay kenn toogul ñëpp a ngi wër. Waa Caaroy ga mu jëmoon ñëpp a ngi wër. Kon Baye Saliou Yàlla na ko Yàlla indiwaat. Waaye nag ku ko gis rek na nga woote ci 77 967 87 98. Communiqué bi yaa ko njëkk a def Baye Balla.
Mbokk yi ñu waajal ko samedi bi di ñëw arène nationale ah journée Habib l'écran la ah Ardo ak Saba ñoo koy bëri fële ca arène nationale. Mbokk yi ñu waajal loolu. Mbokk yi jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi nee nañ leen ñun la ak yéen. Ñun ci leen di bëggal rek la ñuy dox. Ndax seen mbégte mooy suñu yitte. Amadou Mbaye le grand monteur moom laa ci àndal. Kenn du moom. Le grand monteur wax naa ko Mbaye Jéeri Ngoone Maalo be Samba ku li mu ci sengi ndaat Pape maa ngi lay bëgg lu bëree bëri. Waaye maam Cheikh borom Rufisque yàquloo ci dara. Maa ngi nuyu bu baax waa Bantamba TV effectif bi yëpp di leen wax déwénati di leen baal wax te di leen baal te di leen ñaanal suñu borom mi dara teewul. Yal na Yàlla def jàmm nu def nii rek xoola booloo te xam ne c'est l'union qui fait la force. Booloo mooy doole sànko lañ bu nu booloo rek wat weer. Kon nañ leen jàppante nañ leen joxante loxo. Xoola Bantamba TV jëm ca kanam jëm ca kaw incha allah. Wuy ma avec Baye Balla Mboup tout est possible. Lu garaaw laa lay wax. Mbokk yi Baye Balla Mboup la moo ñëwoon fii ci arène nationale. Mbaye Tine Junior maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Bëri nga bëri bu rëy daan nga jël bu rëy. Mbaye Tine Junior moo tax ñu ngi lay félicité. Yow yaa tuusal Mbaye Tine.
Yonent bi tuus bu neex.
Loo ko tuusal?
Barke Serigne Touba.
Loo ko tuusal?
Xam nga lan laa ko tiital? Mbaye Tine ey kii mooy Mbaye Tine. Ki der ki det retar ki jafax cek ki jafax ki re resafax cek ki der.
Boo yëmbal tey moo doon daan tey saa tey dañoo pare fépp. Géejawaay kese.
Boo yëmbal.
Géejawaay kese ñu Géejawaay rek lañ am ñu Géejawaay la ñuy tiituroo. Suñu xëy moom la ñuy yeewoo. Waaw.
Jaa ngeen jëf mbokk yi xoolal. Félicitation Mbaye Tine. Maa ngi encouragé bu baax a baax boo yëmbal làmb noonu la ñaari damay dugg waaye benn ay génn. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ay Fatma Diaye kaay. Ah maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Xool koog ndaa gàttaay bi ndaamaloo am solo la. Ah maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen safoo la Bantamba TV mbokk yi bëgg naa leen bu baax a baax. Di am mbégte ak contentement ba ñu tëj ko wala.
Mbokk yaay Modou Mbaye borom Bantamba jiri ngoone Malo ba Samba. Ah Modou Mbaye moom 2S 2S. Serigne Bamba Iba Mar ñoo ko moom ñooy borom.
Wuyul wuyul.
Fii ak arène nationale Gunaas kese.
Mame Cheikh wuyul Macha doomu nday Matar.
Fii ak arène nationale Gunaas kese. Kuñ fi téye nga xam ne lépp dëgg la.
Ana Matar.
Matar a ngi fi mon ami mon frère mon très cher de valeur.
Na moo dara hamburger ngay ndëkkee def ci këjë dugal si paccal, kenn du yow. Matar Mbaye borom Miami yaa fi ne.
Ma naka Géejawaay?
Nga ne waaye Géejawaay ngi nii rek comme d'habitude. Waaw, comme d'habitude rek.
Nee nañu jox la Giro Seras.
Giro Seras day daw avance bi te baana na jël avance bi ma fi bàyyi nii.
Giro nduru na la koy daw.
Barki Serigne Bamba Mba.
Ngi nii Samba Diagne Sall Ngare ngi nii.
Daa war a am combat ki ndaanaan la. Ay ndaanaan la daan daa war a bëre. Loolu barke alxuraanam karim mbër bu si na ko dal dañoo war a pare.
Macca waay.
Macca daa pare.
Macca waay.
Dañoo war a pare.
Macca nga.
Pare naa fii la Taxaw borom lu pax mbambaay nii.
Macca nga.
Maa ngi nii.
Mais Macca.
Daw ma loolu.
Macca man duma adversaire.
Barke Serigne Bamba daw ma loolu.
Mais Macca.
Dafa tàng.
Mais Macca.
Dañoo war a pare.
Man duma adversaire.
Dama pare loolu, dama pare loolu. Dama pare loolu. Dañ pare la.
Mbokk yi, noonu la demee. Maam Cheikh, gis nga loolu lépp fii lay xewee ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, am na nu mbégte xoola jël leen loolu comme bonus. Après dinaa ñëwaat incha Allah, bu dee ni neex na Yàlla, samedi damay ñëw arène nationale la fa am ma jox leen ko. Wuy ma dimanche le 24 juillet damay ñëwaat fii ci stade Iba Mar Diop incha Allah, bu dee ni neex na Yàlla. Combat yu doy waar ñoo am fii le 24 juillet, lu garaaw laa lay wax. Alioune Seye Junior ak Mor Kankang, Tonnerre, Dame Sène daa jël beneen paquet ak yeneen i combat yoo xamante ni combat yu am solo la fii ci biir stade Iba Mar Diop. Waaye nag xoolal ay invité surprise yu doy waar ak concert bu mag. Xoolal, bu leen ko tardé mukk. Maam Cheikh, bégg naa la bu baax a baax. One love bro, maa ngi leen di béggee. Bu ma juumee na ngeen ma baal.
Ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.